Dem ziyaare ci màggal gi, ñu daal di ko xam wekk ko ba pare. Léegi en attendant sax damay def xoolal wuy ma mag yi di xam nga dañoo mën a bëgg, dañoo bëggante woon seen biir, moo tax foofu ñu toppante. Aïcha, nañ dem safar ak Alassane Ñing ba pare door a ñëw waxtaanee mbaaxu Mame Abdou. Aïcha.
Tey mu mel ni dañ leen indil ñetti frère Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulillahi, ñi nga xam ni maanaam histoire bu da nga xam ne ñett ñooñu dañoo am histoire bu triste, histoire bu daw yaram, histoire bu doy waar. Ñett ñooñu ñooy kan? Kenn ki mag la ci Serigne Touba Mbacke, yeneen ñaar yi di rakk ci Serigne Touba Mbacke. Ñoom ñett ñëpp bokk ak Serigne Touba Mbacke benn baay, Momar Anta Saly Mbacke di seen wéyjur bu góor, ku ñuy wax Soxna Anta Ndiaye di seen wéyjur bu jigéen. Ñett ñooñu balaa may ñëw ci yéen ci ñoom, dama leen indil seen wéyjur bu jigéen, maanaam fu mu féete woon, maanaam wéyjuru Serigne Touba Mbacke muy Soxna Jaaru Buso, lan la say féete woon ci moom. Ku ne xam na ne Soxna Anta Ndiaye Mbacke mii seen wéyjur bu jigéen ci ñett ñii may bëgg waxtaan ak yéen, Soxna Anta Ndiaye moo Mbacke moom maanaam jigéen la ci Maam Mor Anta Sali Mbacke, lu ñuy wooyee njëkke. Ba benn bés Maam Mor Anta Sali moom nga xam ne da doon war a jël benn soxna, far yàlla def antuwul, suñu borom nanguwul. Bi loolu antuwulee, Soxna Anta Ndiaye moomu dafa laaj Maam Mor Anta Sali ni ko xanaa man mi dama laa xaraam? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko kon jël ma soxna. Looloo waral Soxna Anta Ndiaye Mbacke moomu nekk ci ëttub Maam Mor Anta Sali Mbacke ba ñett ñii ma lay bëgg waxtaane sosu ci diggante boobu. Ba tey Soxna Anta Ndiaye Mbacke moomu moom moo waral ki nga xam ne mooy wéyjuru soxna wéyjuru Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulillahi, Soxna Jaara Buso, moom moo waral ñëw Soxna Jaara Buso ci ëttub kër Maam Mor Anta Sali Mbacke. Kon ñett ñooñu nañu leen bëgg a waxtaanee. Ñett ñooñu ñooy kan? Kenn ki mag la ci Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulillahi, ku ñuy wax Serigne Mbacke Anta. Keneen ki mooy maam kenn ki mooy Serigne Afia Mbacke. Keneen ki moom mooy maam Cheikh Anta Mbacke, borom Gaawaan, borom Daaru Salaam. Kon ñu tàmbale ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbacke Anta. Serigne Mbacke Anta mi bi Maam Mor Anta Sali nekkee Patar en 1879, dafa woolu Maam Mor Anta Sali baayam ba mu ñëw, mu ni ko ñaari jant mënuñoo bokk asamaan, man damay dem bàyyi fi sama rakk Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulillahi. Loolu mi ngi amee Patar ci 1879. Ñu defoon ni day foo, ñu ngi tuub sax ci kàddu yooyu, mais noonu nañ ko mën a indee. Ñu defoon ni ay foo la. Serigne Mbacke Anta moomu ñu teg ci ay fan mu feebar faatu. Bi mu faatoo, baay bi mi ngi ko denc Njaañ. Boo demee ci marché Maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke Ndaamal daaru, Serigne Moussa Kam mi nga naan la baay baa nga ko denc Njaañ la ko baay ba denc bésub àllarba. Mi ngi naan la man Serigne Mbacke Anta duma sa damay suu bàyyi fi Serigne sama rakk Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullah. Ni mu ko waxee woon noonu la ko defee, ndax Serigne Mbacke Anta moom daan na wax Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullah naan ko e waa ji, yow ñaari jant mënuñoo bokk asamaan, man damay dem bàyyi la fi nga toog ba doyal ngir yaay sama seex. Kon noonu la ko defee. Serigne Mbacke Anta moom en 1879 bi mu feebaree faatu, bàyyi ba jëlee ko Pataar denc ko Njaañ. Serigne Mbacke Anta moom moo yoroon soxna suñuy wax Soxna Jaature, moo doon soxnaam. Soxna Jaature boobu noonu moom la Serigne Touba doon na mujj gi Serigne Touba moo ko jël. Serigne Touba bu ñu ko jëlee taawloo si am na am si Soxna Faati Ja Mbàkke. Ba Soxna Faati Ja Mbàkke moom mooy taawu Serigne Touba Mbàkke Xaadim Rasulillahi. Kon kookoy Serigne Mbacke Anta. Ba Soxna Anta Ndiaye Mbàkke mii ma leen doon wax, woolu na Serigne Touba Mbàkke Xaadim Rasulillahi ni que ba tiit, dafa tiitoon si alalu maam Cheikh Anta Mbàkke bi. Woo Serigne Touba ni que alal ji baadu Cheikh Anta bii nii ad àllaaxiraam nga ko fay. Serigne Touba ni que déedéet, déedéet, Cheikh Anta li mu am fii nii lu muy am àllaaxiram moo ko raw. Kon kookoy Cheikh Anta, maam Cheikh Anta Mbàkke. Keneen ki mooy Serigne Afia Mbàkke. Serigne Afia moomu moo doon imaamu jumaay Njaareem.
Kon ñetti rakk yooyu, waaye seen histoire dafa doy waar. Wax naa leen kële léegi ni leen moom dafa woolu baay ji ni que ñaari jant mënuñoo bokk asamaan, man damay dem bàyyi fi Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasulullah. Mu des yeneen ñaari rakk yi nga xam ne moom mooy Serigne Afia ak maam Cheikh Anta Mbacke. Wax naa leen léegi ni maam Cheikh Anta Mbacke moom fu mu jaar ak Serigne Touba Mbacke, keneen ki si des ki moom mooy Serigne Afia Mbacke. Serigne Afia mii ak maam Cheikh Anta, maanaam seen histoire dafa doy waar lool, ndax maanaam fanweeri waxtu nañu rawante, ndax Serigne Touba waxoon na leen ko, nee na leen du ngeen rawante. Serigne Afia mii mi ngi wàcc liggéey si 31 décembre 1941 si waxtu tàkkusaan. Serigne Afia bu muy julli waxtu tàkkusaan si la faatoo. Ki ñuy wax sëñ Mor Fati Touré jarbaatam moo ko fekk si jullikaay bi, moo ko defar si jullikaay bi. Kon sëñ Afia, sëñ Afia boobu noonu bi mu faatoo bu ñu si tegee 30 heures, noonu la ko Serigne Malamine Diop Dagana indee si marché Serigne Afia Mbacke. Bu ñu si tegee fanweeri waxtu, maanaam 30 heures, si la maam Cheikh Anta Mbacke moom it wàcc liggéey. Muy li yéeme li nga xam ni Serigne Touba waxoon na leen ko, ni leen yéen ñaar du ngeen soreyantoo. Nu mu leen ko waxee noonu la amee. Lii ma leen di wax mi ngi si marché Serigne Afia Mbacke bi nga xam ni sëñ Malamine Diop Dagana moo ko defal. Kon kii mi ngi faatu si mardi ma talaata bi waxtu tàkkusaan jotee. Kii mi ngi faatu si alxamis bi 20 waxtu jotee ak juróom ak ñaar, maanaam 22 heures si guddi. Kon lii mooy histoire ñaaru ñetti frères yi nga xam ni moo si ñoo Serigne Touba ñoo bokk benn baay.
Baay Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee.
Maam borom Touba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee.
Ay tubaab nekk fi.
Ay tubaab nekk fi.
Am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am.
Am ñu daan jëng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am.
Mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala.
Mu daal di ca def nekk da benn bayt, ëpp na ko sax xëy na, waylun liman.
Waylun bugg.
Waylun mbugal xur ca safara.
Bugg.
Yàlla waylun bugg.
Waylun xur.
Waylun xur.
Fan.
Fan.
Ca safara.
Ca safara.
Ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ci tubaab ya pour jële ca daraja ak alal ju mu dunde.
Ñeel na doomu aadama ji jàng fekk tubaab yooyu weddi Yàlla ndax mu am ca daraja ak alal ju mu dunde.
Loolu yi ba tey nag mën na dox ci réew mi.
Loolu kat luy dox ci réew mi la ba tey.
Soppi hadis.
Soppi hadis.
Wala soppi aaya.
Wala walbati aaya.
Teddadil mag ñi fi nekkoon.
Teddadil mag ñi fi jiitu woon.
Te lu fi nekk ñooma.
Te lu fi nekk kat ci yiwu mag ñee.
Mag ña lañu fi bàyyi su dul dara ca Yàlla, li ñuy def ñun du dara ca Yàlla.
Waaye mag ñi fi nekkoon kay lañ doon def ak nañ meloon bu dul dara fa Yàlla, nga la woon nun li ñuy def du dara fa Yàlla.
Fab tariqa def ko jaasi.
Fab tariqa def jaasi.
Di ko doge sa bopp morom.
Di ko doge core sa bopp morom.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Benn la wala téeméer la?
Mu astaghfirullah moom benn la wala téeméer? Benn rek la.
La ilaha illallah ñaata la?
Mi ngoog di wax ne rek mag yi démb ak barki démb, yaay booy, dañoo xamoon kenn ku ci nekk lii di sa mission, te ku ci nekk da nga daa nangu moromam. Te loolu moo ñu manqué ci jamono ji. Waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di Alassane Gning waxtaanee na ñetti frères yi nga xamante ni ñoom ñooy papa, nijaay ak ñaari nijaayu kii di Xaadimu Rasul, di Serigne Touba. Kon nag mi ngi noonu, kilifa yaa ngi nii, baax na ñu leen di xam, di xam lan la ñuy doxaloon ca yoon ba mu sotti. Bu ko defee ñu doon royukaay maman ci ñun.
Waa, xam nga royukaay mooy ñii li ñu boole dafa, li ñu dendale dafa bokk. Mooy Seydi Hadj Malick ak Serigne Bamba. Ñoo bokk maam. Ñaari maam yi bokk ndey baay, loolu ak bokk mënu su ko weesu. Ñu doxal ko nag. Waaye soo gisee ñu indi baax ak Cheikh El Hadj Abdou Aziz duggaguñ ci, mooy fi mu eggoon mbaax moo ko ko may. Mën nga juddu fi nga war a juddoo am beneen jikko. Waaye moom particulièrement dafa am mbaax gu sama borom defoon ci moom goo xam ni moo ko may mu am li mu am. Ndax mbaax weesuwul, daf daan wax ni ku lay bañ sax dee ko jokk, dee ko teral.
Dëgg la.
Su demee ba jamono lëndëm, mu génn waare delloo suñu borom. Daan def ay, bu ñu la waxee ne daan na def ay camion yére di ci jaay ay millions. Ñaw ko ba mu egg, dem ci àll bi di ko fa joxe. Am na ku ko mës a gis en rêve, mi ngi dund, mu koy ne: "Mais papa, xéewal gi nga nekk nag?" Mu ni ko man.